Waaw, xadar bi amaat na de, garabu góor yi. Ku ci soxla rek wooteel ci 76 139 28 28. Foo mën di nekk mën na la ko livrer incha allahu taala. Waaw, am na sachet bu mag, am na sachet bu ndaw. Yaa ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen baalu xaq, di leen baal, tey ñaan Yàlla boole ñu jéggal. Di jégalu nag bu baax a baax a baax ci gëj gi ngi tàbbal vidéo ci fii di Diwane Production, ndax daanañ ko def ay weer bu nekk ñu def ci ñaar ba ñett, waaye gëj naa am. Loolu nag ñu ngi ci doglu ngànt bu baax a baax, xëy na xat-xati jamono la rek, waaye fas nañ ko yéenee wéyalaat incha allahu taala. Tey nag dañoo dikk ci mala bi ñuy woowee bëy. Bëy nag nekk mala boo xam ne mala la bu bari ay njariñ ci ko ko xam, bari na lu ci nekk ci wàllum baatin lool, bari na it lu mu mën ci wàllum saahir. Danañ ci dikk incha allahu taala.
Dañu njëkkee ci wàllu mystique. Boo bindee watiini ba naasi muy 20 saar, saar wu ci nekk soo koy bind digganteem ak moroomam nga dugal fa salaamun xawalan min rabbi rahimi 7 yoon. Boo noppee nga def ko ndomba, ëwee ko deru bëy bu ñuul. Ndomba gi ñetti tëjukaay lay doon. Loolu de wax nañ ne boo ko takkee, képp ku jóg ngir def la lu ñaaw, wala mu jóg ngir def la ak njabar, wala lu mu mën di doon ci xeetu ñaawteef, suñ borom dana dëpp loola mu jëm si ca moom, nga mucc incha allahu taala. Loolu deru bëy lay àndal. Ba tey it yow mi nga xam ne danga am sa alal te bëgg koo sàmm, bëgg alal ji mucc, da ngay bind ayatul kursi yu. Boo bindee allahu laa ilaha illa huwa alxayyul qayyumu laa taaxusuhu sinatun wala, baatu wala moom ngay bind 313, 313 wala. Boo noppee nag foofa nga yem, doo ko eggale. Nga jël béjjënu bëy bu góor, béjjënu càmmoñ ba, béjjën ba nga xam ne buñ koy rend mooy féete suuf, muy béjjënu càmmoñ ba, boobu ngay jël nga sox ko ci. Soo noppee nga wut ñàppentaan def ci, fàtte ko ak sondeel wala daakaande wala xëbbu lem. Soo noppee loolu ab téere nga koy def, ëw ko def ko ci sa alal. Képp koo xamante ni ñëw na ngir jël fa dara, dana fa taxaw ba nga fekk ko fa, wala bu ñëwee dana gëlëm ba du xam fu muy jaar ba mën a jël sa alal insha allahu taala. Loolu lu wér la. Ba tey it ki nga xam ne dafa feebar, feebar boo xam ne dem na hôpital bu nekk ñu ne ko xamuñ lan moo la dal, ñaandoon na fu nekk it ñu ne ko lii la, cat moo la jàpp, wala ñu ne ko rab moo la jàpp, wala dañ laa liggéey, waaye fu ne lay dem te mënta am saafara. Na wut bëy woo xam ne bëy wi lépp dafa xonq, bu fekkente ne am na lu cay rax ñuul lay doon, ñuul te bu mu bari. Bëy woowu danga koy jënd bésub àjjuma, waaye nag boo ko jëndee lépp ci bis bi lay doon. Kon xam naa da ngay teel a xëy nga jëm, nga teel ca jublu ci bis bi nga koy jënd. Bésub àjjuma nga koy jënd, nga rend ko, def ko juróom-ñaari saam, juróom-ñaari saam. Saam bu ci nekk ci juróom-ñaari saam yooyu nga jàng ci benn fatiha ak suratul jinni benn yoon, fatiha suratul jinni benn yoon, ba juróom-ñaari saam yi mat, nga bàyyi ko noona fa nga ko saam, dem julli ji ba ñëw. Boo julli ji ba ñëw rek jëlal nga saraxe, yéenal ki tawat suñ borom saafara ko. Boo noppee sébbirit ma nga jël ca ut cuuraay bi ñuy wax faasuux ak cuuraay bi ñuy wax munaas ak cuuraay bi ñuy wax mañankase. Ñoom ñett ñooñu ngay boole def ko ci, jox ko mu ci suuru ak di ci sangu, di jël ci cuuraay bi def ci ndox di sangu. Loolu képp koo ko defal du ko jëfandikoo mukkul mat 11 fan.
Lu dul ni feebaru tubaab la, waaye bu dee feebar boo xamante ni feebaru baatin la, def def wala jinne wala rab, fa lay yem incha allahu taala. Waaye nag képp koy def nag na nga xam ne ñu ko def, ndax rab moom ku koy song ku nekk na nga nekk koo xamante ni ku am kaaraange nga. Bu dul loolu na nga dem ci koo xamante ni moom loolu mooy liggéeyam mu def ko, moo gën a wóor. Bu ñëwee nag ci wàllum faj ci doomu aadama ci yaramu nit, dañuy njëkk rek ci ndawal gi. Ndawalu bëy nekk na ndawal koo xam ne gu baax la ci nit, rawatina nag koo xam ne day amee feebaru siddiit, maanaam fi siddiit yu metti wala yax yu metti, wala mag moo xamante ni nii yaram wi neexatut, muy faral di jëfandikoo ndawalu bëy, te buñ koy togg ñu toggee ko ndox, bañ koo toggee diwlin, mu lekk ci bu baax, naan ci ñeex mi, loolu dana dundaat yaram te day dëgëral ay yax. Ndawalu bëy lu baax la ci nit. Ba tey gereesam googu ngay gis, gereesu bëy, soo ci amee lu bari lu sakkan, nga fexe ba togg ko ba nga xam ne gerees la doon na gerees, nga xelli ko balaa moo way, nga jël lu tollook ngëbub xorom sotti ca, yëngal ba mu ànd ak moom seey, ngëbub xorom. Gis nga loolu, képp koo xamante ni yaram buy metti da ko sonal, wala mu doon ab damm-damm boo xam ne day doog a wér di metti, dégg nga, wala moo xam ab faxaj, wala baaraam boo xamante ne nii da nga caa tëccu tëcc bu metti mu nar a làggi, nga jël graisse googu noonu boole ko xorom di ko ci diw, ci kàttanu suñu borom day saafaraw. Waaw, même bu fekkonte ne daa doon gaañu gaañu boo xam ne loxo ba dafa nar a làggi, nar a dëng, boo ko jëlee frotté di ko diw, day delloosiwaat yax ba palaasam fa mu nekkoon, mu te mu bàyyi ko fa. Graisse bëy moo mel noonu. Sébburit itam moomu tamit ba tey boo ci amee nga denc ko, képp koo xamante ni ci sa njaboot dafa laa jàmbat biir buy metti, nga jël ko xooj ko ci ndox boole ko ab këriñ, yëngal ba mu tee, nga xent ko ba mu set, nga jox ko mu naan, fa lay yem biir bi metti. Lu moom noonu la baaxee lool ci biir bi metti. Jigéen joo xamante ne daa jubadi di wër di dox wala muy def ñaawteef, nga bëgg mu jub, da ngay fexe ba am aw bëy woo xamante ne ni dañ koo rey ci bisub iid, moo xam muy tabaski wala muy korite. Waaw, bisub iid nga gis koo xamante ni daal moom bëy la ca rey, bëy la ca rey ci bisu iid boobu noonu. Gis nga res woo boo ci amee tuuti, fexeel ba bind ci alif laam miim, nga yaatal miim gi, dégg nga, zaalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan, hudan, nga yaatal hudan gi, xaakubeer gi, miim ga da nga fay dugal turam ak turu yaayam moom ndaw si, hudan nga xëga nga dugal fa turam ak turu yaayam, tëj, lakkal jox ko mu lekk, jub force. Waaw, jub force laa la wax, jub xocc lay def. Moom it noonu la mel ci jigéen joo xamante ni daa jubadi. Am na ci yeneen ak yeneen yoo xamante ne mëneesu koo wax ci publiquement, ndax làmmiñam woowu am na luñ ciy def lu yéeme yéeme loo xamante ne ni ci wàllum sàcc, képp ku la sàcc day feeñ, maanaam fu mu jaar day feeñ, waaye yooyu mënuñ koo wax fii. Neefareem yooyu tamit am na ay wej-wej yuñ ciy def yoo xamante ne nii ci kilifa la bàyyi ko, moo tax mënuñ koo joxe fii. Waaye daal nañu xam ne bëy mala la boo xam ne mala bu am njariñ la. Sénégal nag boolewuñ ko ci mala yi nga xamante ne nii yiñ favoriser la, maanaam di ko faral di yar bu baax a baax a baax. Yooyu sàmm si ñoo koy kii, waaye éleveurs yi ñaare yenn bëy, yenn race bëy rek la ñuy faral di yar, waaye nag mat na yaatal ndax ndawal gi am na njariñ, comme ni ma ko waxee noonu, sébburit meeg lépp am njariñ la, macha allah. Yàlla na ci suñu borom def barke. In uridu illa al islam mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Aduna nekk na lieu bi nga xamante ne fa la doomu aadama yi di dund, te ci noonu la nit di ci amee ay xarit yi ko bëgg di ko jàppale, waaye ci noonu tamit la nit di ci amee ay noon, ay rab wala sa ay jinne yi nga xamante ne yàqal ko moo leen tax a jóg. Ndax si àdduna kese la soxorante am, yàqalaate ak liggéeyante. Waaye heureusement bam na ay boroom xam-xam yi fi nekk yi la mën a defal ay ñaan ngir nga mucc si loolu. Te Sëriñ Xaadim Fay bokk na si ñooñu. Ak Sëriñ Xaadim Fay moo xam muy ku rab jàpp baandut ak sagoom, mën na ko defaral ay traitement yu baax ba rab bi bàyyi ko mu nekkaat nit bu mu nekkoon.
Góor bu néew kàttan tamit ba du mën a dara soxnaam, Sëriñ Xaadim Fay mën na ko jox ay garab yu efficace ba mu yëgaat boppam. Lii di hémorroïde interne tamit ak externe, protection ku cat jàpp, tul yaakaar cuy tas, góor bu rab jàpp ba muy masturbé wu, ku bëgg a bàyyi tux wala naan ak yeneen ak yeneen, woo Sëriñ Xaadim Fay sa Kër Massar Alaaji Paate mu jàppale la si numéro bii di 77 914 30 30. Ak Sëriñ Xaadim Fay, jaaxle jeexati na, naataange yegsi na.